Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi safoo seetaan Cosaan TV. Tey dañoo ñëw fii ci rond-point Ngor, seet ci benn jëmm muy kan? Modou Amar. Fokk képp xam Modou Amar, xam ko ci social, xam ko ci lu baax, xam ko ci bëgg Serigne Touba, xam ko ci taalibe Serigne Touba 100%. Kon Modou Amar, dañ lay bàyyi nga présenté wu, nga wax mbokk yi yow yaay kan.
Salaamaaleykum, maa ngi leen di siyaar, di leen béggee bu baax a baax, di wax jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëfati Serigne Saliou Mbacké Khadimal Moustapha. Ziar sunu sëriñ, sunu jëwriñ, sunu lépp, Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ko ñaanal mu yàgg fi te wér lool. Di ñaanal sama waajur wu góor ak bu jigéen, di leen ñaanal ñu yàgg fi lool, àndal wér, ba sunu yéene ci yoonu Serigne Touba ñu fekkee lépp ci barke Borom Touba. Maa ngi leen nuyu te di leen siyaar. Délégué bi de keemaan la, daanaka mën naa wax ne Mbàkke gi nga xam ne fa laa nekkoon, daara ja ma nekkoon di jàng alxuraan, fa laa defee sama lépp. Ñu tuddee ma Serigne Modou Mamoun. Serigne Modou Mamoun bi ñu ma tuddee nekkoon délégué de quartier bu Daaru Salaam, looloo waral délégué gi.
Modou Amar, tey mbokk yi ñëpp di laam-laamee Modou Amar ak ki nga xam ne mooy Cheikh Amar mu Serigne Saliou, lan la ñu bokk?
Cheikh Amar sama frère la, papaam ak sama papa ñoo bokk papa.
Est-ce que mën nga ñu wax sa parcours tuuti? Comme da nga ne da nga jóge daara ja, da nga jàng daara ja, fa la ñu doon tuddee Modou Amar délégué. Ba nga jógee daara ja, est-ce que jàng li nga xam ne mooy français wala?
Déedéet, français jànguma ko.
Modou Amar, ñu gën la ràññee aussi itam ci, macha Allah, nga jege Cheikh Amar trop trop trop, kon lépp lu Cheikh Amar di def lu bëri, boo nekkul P di nga nekk deuxième, maanaam ci organisation bi. Te ñu gis ne Cheikh Amar lii nga xam ne moom la nekkee, loolu ku jàngul pour nga mën ko day jafe. Parce que yaakaar naa ay milliards la lay doon, yaakaar naa lépp lu muy def ci yoonu Serigne Touba wala leneen leneen. En tant que Modou Amar délégué, loolu nan la lay def boo koy organiser te jàngoo?
Ah, mbirum sunu borom la rek. Xam nga, man ngaa bañ a jàng, am expérience boo xam ne ñi jàng sax amuñu ko. Ndax man jàpp naa ne moom am nañ jàng ba am seeni diplôme, li ma xam ak li ma mën, seen niveau àggugul foofu. Lépp nag suñu borom moo koy def ci nit at gëm sa bopp, xam li nga doon rek, ba pare jub. Boo jubee rek, suñu borom da lay dimbali ci lu bëri. Daanaka foofu laa ko teg, waaw. Damay lijjanti ay weccat bu bëri sax, boo xam ne mën naa toog fii suba ba ngoon di compter xaalis bu bëree bëri te du am njumte.
Te jàngoo.
Te jànguma, waaw.
Ndeysaan, kon loolu mayu Yàlla nga ko wax.
Waaw, may suñu borom.
Wala li nga xam ne mooy alxuraan bi, parce que alxuraan tam day ubbi nit.
Waaw, alxuraan moom mooy lépp.
Macha Allah, alxuraan, macha Allah, day ubbi nit. Bu nekkee sa dënn, yaakaar naa lépp loo xam ne muy ci kaw suuf rek, suñu borom dala koy jagleel bu baax a baax.
Dëgg la, waaw.
Voilà, ba léegi rek ñu ñëwaat ci liggéeyu Cheikh Amar bi rek ñu nekk ba léegi, parce que ci la ñuy, yaakaar naa, comme li sama waa ji wax rek, ci la ñuy déparé, ci la ñuy jeexale, parce que jàmbaaru Serigne Saliou jooju muy Cheikh Amar, am nu mel ak yow. Aussi itam nga gëm ko trop, def ko sa lépp.
Di taalibeem.
Di taalibeem, waaw, moom foofu laa ñëw, di taalibeem, gëm ko trop. Muy sa sëriñ, di sa waajur, di sa lépp tey. Macha Allah, nga bëgg ko, mu jar lu nekk. Liggéeyam bi, gis nañ ne macha Allah am na solo. Mais boobu ba léegi yaa ngi ci nëx-nëx yi, di wut mbégteem, di wut nu mu avancé ci yoonu Serigne Touba bi. Instant yi nan la diisee? Instant yi diis na instant yi ci yow?
Ah, xam nga Cheikh Amar moom taalibi Sëñ Touba la. Waxoon naa ko fii barki dem benn émission, wax leen jaar-jaaram tuuti, waaye dina am lu ma leen leeral ñu xam ko, gars yi bàyyi ko xel. Sunu maam bi nga xam ne moo nekkoon Sëñ Touba, di sunu maam Mama Ndaagu Amar, nekkoon Sëñ Touba ci njaareem, dafa toogoon sëriñ bi, am ñetti doomi góor, ñëpp mu tuddee leen Sëñ Touba. Bi mu leen tuddee Sëñ Touba, am ci koo xam ne maam Cheikh la tudd, Cheikh Ahmadou Bamba. Mu jël ko jox ko maam Cheikh Anta, ne ko Cheikh jàngal ko weñ. Kooku moo njëkk a dawal tracteur ci Sénégal. Maam Cheikh moom lañ tuddee Cheikh Amar tey.
Maam Cheikh Amar.
Maam Cheikh Amar.
Moo njëkk a dawal tracteur Sénégal.
ci Sénégal. Moom lañ tuddee Cheikh Amar tey.
Moom lañ tuddee Cheikh Amar tey.
Moom, waaw.
Ndeysaan, xanaa loolu kon moom la Cheikh Amar doon na tey ci tracteur yi.
Jeex na. Kon moo tax ma ne la mbiru Serigne Touba moom daanaka mooy defar lépp.
Maam Cheikh moomu nag moo ni woon dinaa jël ci sët yi ñett ñooy njëkk a nekk milliardaire ci sunu famille. Ndax Maama Ndaago dane woon sëriñ bi dama bëgg sama sët yi nga defal leen loo xam ne dañuy tooy te bu ñu wow ba mukk. Daanaka loolu moo topp sëti Maama Ndaago Amar yi ba ci Cheikh Amar TSE ak Cheikh Amar Gabon. Cheikh Amar TSE nag moom ndimbalu sëriñ bi la. Ni mu mel ay maamam ñoo ko defoon ci Sëriñ Touba, Sëriñ Touba jagleel leen ko. Moo tax ku ci jàpp ne que nit la koo xam ne day daan wala day nërmeelu, da ngay nax sa bopp, ndax defarub Sëriñ Touba la ba pare, te defarub Sëriñ Touba mooy defarub Sëriñ Saliou. Loolee nag la Sëriñ Saliou ñëw, moo tax mu ni jox leen ma ndaw ñi ma def ca ñoom la Sëriñ Touba def ca mag ña. Léegi la Sëriñ Touba defoon ca mag ña, sunu maam sax ca la bokk, ndax tracteur yi nga xam ne sunu maam moo ko njëkk a dawal, muy maam Cheikh moom ñu tuddee Cheikh Amar mi mu jur baayam tamit, ndax Cheikh Amar maamam lañ ko tuddee, mu jur baayam. Donc kon la sa maamam ñaanoon, la maamam defoon ci jamonoy Sëñ Touba, dawal njëkk a dawal tracteur, moom la Serigne Saliou ñëw firndeel ko, jël tracteur joxaat ko Cheikh Amar. Noonu la demee waaw.
Jëmu jooju kenn du moom. Ñu gis waaw Serigne Saliou def ko ci Cheikh Amar, mais mu def ko ci moom ba pare mu dëggal ko moom Cheikh Amar. Lépp loo xam ne Serigne Saliou woote na ko, dañuy gis Cheikh Amar moo ca jiitu. Te ñàkkam la cay def ba mu jeex takk, maanaam lu mu yor ren ak déwén da ko ciy def ba mu jeex takk takk takk. Loolu lan moo tax?
Xam nga la Mama Ndaago waxoon Sëñ Tuubaa rek ne ko sama sët yi nañuy fexe ba nañuy tooy te bu ñu woo ba mukk, te sa yoon wi bu leen ci kenn man. Moom la Cheikh Amar firndeel, ndax Cheikh Amar kenn umpalewut li mu def jumaay Tuubaa. Jàpp naan ne xanaa man maay ñëw def lu raw lam fa def, waaye gisuma keneen ko ko fay defaat. Ndax lu toll ne ay milliards nga jël ko def ko ci jumaay Tuubaa te sàkkuwoo ci lu dul ñaanuk sëriñ bi, daanaka loolu yombut ci réew mi. Te Jiiri Mbay ak Njóga Kebe jaar nañ fi, ku ne xam nañ ji Njóga Kebe li mu defoon ci jumaay Sëriñ Tuubaa ji, di jàmbaar, di yàgg def ci Sëriñ Tuubaa bu wér, di murid saadix moom ji Njóga Kebe. Donc mu defoon lu rëy ci jumaay Tuubaa. Léegi mbirum Sëriñ Tuubaa moo demee noonu, demal da ngay dem sa morom ñëw. Bi Cheikh Amar ñëwee yeesalaat loolu, jënd ay làmp yi nga xam ne moo nekk fii Seydina Mohamed nekk tey, indi ko jox ko Sëriñ Tuubaa, jël ay climatiseur def ko fépp ci Touba ci jumaa yi. Jàpp naa ne mel nu man de, man jàpp naa ne maay ñëw yeesalaat loolu man incha allah. Maa ngi koy ñaan sëriñ bi di ko dagaan te dina ma ko defal incha allah. Dinaa ñëw yeesalaat lu raw moom la mu fa defoon, ndax yoon Sëriñ Tuubaa moo demee noonu. Waaw, ku ne umpalewut li mu liggéey ci yoon wi, ku ne gis na Cheikh Amar li mu def ci yoonu Sëriñ Tuubaa. Boo tuddee Sëriñ Tuubaa rek, même bu ko amul sax dina jéem a jaayante fexe koo def.
Yàlla na ko Serigne Saliou defal li mu def ci Touba, nga ñëw def ko lu ko raw yow itam.
Amiin barke borom Touba.
Barke Serigne Saliou mi nga yaakaar.
Amiin barke borom.
Ñu gis ne def na lu nekk ci jumaa ji, jot ñu ko yéem yaakaar naa, parce que Serigne Touba rek ko ñor. Mais ñu gis tam bu màggal amee, gàmmo, lépp lu ñuy bernde nit ci Touba rek, Cheikh Amar da koy teg sa loxo nga jiite ko, muy ay nag ak lépp, nga yóbbu ko ci kër sang yi. Loolu moo ko waral?
Ndeysaan. Waaw, loolu sax day gars yi ñoo baax rek, waaye dafa am sama benn jëwriñ joo xam ne ñoom ñoo yor yooyu, muy sama ñaari ñetti mag sax yu góor, ñoom ñoo yor wàllu nag yeet yooyu noonu. Waaye ñun daal li ñuy def mooy dinañ fexe ba sunu mag ci jàmbaar ci yoon wi du fàtte benn këru kilifa diine, di ko taxawu ci lépp, ndax moom danoo siggil ci yoonu sëriñ bi. Ndax Touba foo demee rek ne rakku Cheikh Amar, rakku Cheikh Amar, da ngay gis niñ la yaatalee, ubbil la bunt yépp ndax jëmmam. Donc ñoo ngi ko ci jaajëfal bu baax, ndax mënoon ngaa am sa xaalis sax toog sa ruq bañ cee yëkkati ay 15 di ko ci def ci nangam ak nangam, su boobaa dara du la ca fekk. Waaw, waaye loolu moom gars yi ñoo kii rek, waaye am naa ay mag yoo xam ne ñoom ñoo yor wàllum nag yeet yooyu noonu. Waaw.
Bu ñu jógee foofu rek tey, ñu gis ne ñu bëri dañuy ŋàññ ki nga xam ne mooy Cheikh Amar instant yi. En tant que yow, lan ngay wax ci loolu? Li nga xam ne dañuy ànd ak nit muy neex, ñu ànd ak nit naqariwul sax naam, mais dañ ko tuddee rek noonu, mu ànd ak nit ñu xaw a am benn tolof tolof bu ndaw, ñu nekk ci ginnaaw rocce ko ba pare di ŋàññ, di wax naka sulul noonu. Tey dégg nañ ko fu nekk, ñu nekk ak ñoo xam ne dañ doon liggéey Cheikh Amar lañ wax nii, commencé sànni ay xeer Cheikh Amar nii, Cheikh Amar nii, ma liggéey société am, dama def nii. En tant que yow, xam naa doo cité ay tur, mais tey boo doon conseillé ñooñu, Est-ce que am nañ droit di yàq deru nit ki wala ñu wax leneen koo xam ne Serigne Touba defar na ko pare?
Xam nga àdduna dafa doy waar. Cheikh Amar moom daanaka jëfam ci yoon wi, waxatuma sax mbiru jëfam ci sëriñ bi, ñu ñëw ci cadre liggéeyam. Àdduna ku mel ne Cheikh Amar dootu fi am.
Àdduna. Dëgg la.
Ci bu njëkk ni mu defoon, ni mu meloon. Lu tax dootu fi am mooy que Cheikh Amar musuma gis man mu yor kayit di bind. Saa bu ma ko gisee day maye ba ngoon jot mu dem ñibbi.
Est-ce que
Donc loolu dootul am moom.
Loolu.
Gis naa.
Doguma la loolu, duma la bàyyi foofu, doguma la, nga continuer. Loolu firndeel naa ko parce que fekk naa ko ci système bi. Gàmmu la woon yaakaar naa, je crois que jour boobu day joxe ba ni mu jógee.
Ci cadre Cheikh Amar rek, jëmmu Cheikh Amar. Bureau bi nekk Oasis. Ay kilifa laa la wax de. Cheikh Amar bëri na ay milliardaires yu mu defar jamono ji ñu toog seen ruq. Ñu toog seen ruq instant bii nii ka.
Nit social.
Nitu social la. Bureau bi di Oasis, façon kilifa bu nekk ñëw na fa.
Recevoir na ko fa.
Te ku ñëw, booy dem doo yóbbu zéro.
Wallaahi.
Te ay kilifa lañ de.
Ndeysaan.
Am na ñoo xam ne sax ay baadoola lañu. Ay baadoola lañu. Am na ci ay nit yoo xam ne ñu ngi ci réew mi. Ñu ngi ci réew mi. Am xaalis, am seeni oto yu rafet di ko dawal. Cheikh Amar a tax.
Cheikh Amar a tax.
Te bi mu amee jafe-jafe, ñu bëri dañoo dellu gannaaw. Kenn woowatu ko ci.
Foofu laay waxee.
Kenn dematu ci fa. Te boo bëggee matu doy tur.
Dëgg la.
Ndax man li may def du ma ko ragal.
Ragaloo ci.
Voilà.
Dëgg la.
Ñooñu ñëpp ay baadoola lañu. Waaye nag Cheikh Amar lam doon def, da ko doon def ngir jëmmi sunu borom ak sëriñ bi.
Ak sëriñ bi. Ndeysaan.
Cheikh Amar, am na ñu ma xam ñoo xam ne Cheikh Amar mosu leen a may 2 millions. Waaw.
Ndeysaan.
Benn. Moustapha Cissé Lo.
Moustapha Cissé Lo.
Mus naa ñëw bureau Cheikh Amar. Cheikh Amar yëkkati xaalis bu weex tàll jox ko.
Lu ëpp 10 000, 2 millions.
Ëpp na ko, ay 40 la ñuy wax. Mu génn ci bureau bi taxaw. Ne waat naa ci Serigne Touba de, Cheikh Amar mi bu amoon 10 yu mel ne moom, Sénégal jëm kanam.
Dëgg la.
Xam nga ni Moustapha Cissé Lo du nitu caaxaan.
Déedéet, déedéet.
Bu waxee loolu am na fu mu ko teg.
Am na fu mu ko teg.
Ma ngoog. At ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne Cheikh Amar ci ak defar, Cheikh Amar la leen defar tey.
Dëgg la. Lu ko bari na.
Benn ci Maam Góor Josaaka.
Jasaaka.
Maam Góor. Bu melee nii tey Cheikh Amar la.
Est-ce que.
Bu yoree oto di ko dawal Cheikh Amar la. Waaye ñoom fàttalikuwunu démb, ñoom Maam Góor Josaaka.
Wallaay.
Maa bëgg ñu bàyyi xel loolu. Maam Góor Josaaka jëmbam, ñoom ñëpp fekk nañ mu bureau Cheikh Amar ba tàyyi, ku ci sooy dugg dooree, sooy génn da ngay ree. Barkeb alxuraan. Kenn laa gis ne doon li ma ko bëgg a tax de, te gor la, te da cee gore ba dee, muy Waali.
Wally Ballago Seck.
Waaw.
Ndeysaan.
Waali laa gis ci artistes yi ñi nga xam ne daan nañ way Cheikh Amar. Ci koo xam ne rek ba léegi ma ngi continuer di way Cheikh Amar, boole ko bëgg ko lool. Def ko papaam. Doonul ne li ma ko bëgg moo tax damay wax féetale, déedéet.
Man waaw, dëgg la.
Beneen bi ci Pape Diouf.
Pape Diouf.
Nu mu mel tey Cheikh Amar la. Cheikh Amar may na ko xaalis bu dul xaalisu jinne.
Moom Pape Diouf.
Moom Pape Diouf. Jox na ko alal ju dul alalu jinne. Am na benn wayam bu fi génne woon, way ko Cheikh Amar, la ko ci Cheikh may dootu ko fàtte ba keroog muy faatu.
Moom Pape Diouf.
Moom Pape Diouf.
Mais am na.
Mais gis nañ ñu, non, gis nañ ñu bëri.
Gis nañ.
Lu bëri.
Waaw.
Ñun gis nañ ñu bëri, waaw, gis naa man mbokk, gis naa yu bëri.
Dëgg la.
Donc nit bu mu doxee jikkoy naafeq.
Baaxul.
Nit bu la defaree teraanga, saa ba àdduna di tukki wala yow ba keroog ngay faatu, dee ko firndeel. Comprendre nga fi may waxee?
Maa ngi lay dégg bu baax.
Donc ñooñu ñëpp, man ni ma mën a jàppee sama jëmm mooy ay baadoola lañu. Baadoola mooy que tey bu la Cheikh Amar mayee 1000 francs, nga dégg ñuy wax ci moom, war nga mën a dem toog défendre.
Défendre.
Weddi tuuma. Voilà.
Tuuma.
Ma wax leen benn affaire bu ngeen xamul ci man. Cheikh Amar mosuma defal dara.
Yow mi.
Waaw, ndax sàkkuwuma ko ci moom. Man damay jaayante am la mu am defal ko nit ñi.
Oh.
Te sama mag la de.
Dëgg la.
Waaye du ma nangu kenn ku koy wax lu ñaaw. Baa nga koy def. Ci cadre liggéey bi, Cheikh Amar gàcce ngaalaama mooy que entreprise am, ña fa nekk di fa liggéey yépp, bu dee gor lanu rek, ñoom waruñu sax wax ci lu jëm ci Cheikh Amar.
Kooku maa ngi gis muy wax, nee naa ko barki démb benn frère am woo na ma, ma ne ko sëñ bi, mu ne ma, ma ne ko gis nga liggéey dafa am yoon. Kooku dafa nekk ci entreprise, dafa liggéey. Entreprise ba mu liggéey dafa am assurance, am lépp.
Dëgg la.
Cheikh Amar la man mooy jël ko teg fa nit muy directeur bi. Mu teg fa ay nitam.
Dëgg la.
Cheikh Amar dina toog 2 ans du dem Matam.
Dem Matam.
Kon kooku bu amee jafe-jafe ca entreprise ba, entreprise bi moo ko war a taxawu ak assurance.
Assurance.
Mais du cadre day jël lépp teg ko ci kaw Cheikh Amar, déedéet.
Liggéey professionnel la.
Voilà. Su demee tribunal de travail nag moom, luñ ko jox ak luñ ko wax, bu boobaa mu ñëw nag dem convoquer entreprise boobu.
Dëgg la.
Mais du convoquer Cheikh Amar.
Wallaay, wax nga preuve de yu leer.
Xam nga, loolu laa leeralal frère am bi bi ma wooyee. Donc Cheikh Amar moom awma lu may wax ci moom ci côté liggéeyam, ndax moom li ko war lépp def na ko.
Def na ko.
Cheikh Amar musuma gis, wax naa ko keroog, mu dàq entre employé am, wala mu toroxal employé am, wala muy jànni employé am. Cheikh Amar musul toog naan diw na xëy si na wala ku di ci xëy si wut wala nangam xëy si wut, te employé yi dañuy toog 3 mois duñ xëy si wala lu ko ëpp, te dañ leen di fay.
Ndeysaan.
Te dañ leen di fay.
Leen di fay.
Yow fi ngay liggéeyee, ban heure ngay xëy? 8 heures.
Waaw.
Wàcc ban heure?
Wàccee 17 heures.
Jeex na. Entreprise Cheikh Amar am na ñoo xam ne 9 heures la ñuy xëy si, wàcc 11 heures, te kenn du leen lijjanti, te ñu ngi fayeeku.
Ndeysaan. Loolu mooy li nga wax rek, Cheikh Amar l'homme social lay def. Kuy def social nag, yaakaar naa comme li nga wax rek, doo dàq benn employé, parce que employé la nga jël pour dimbali leen moo tax nga jël leen. Léegi boo tey leen dàq, gars yi naan fayoo leen 8 mois, 12 mois fayoo leen, loolu xel nangu ko sax. Nga koy wax di ko jëmee ci ki nga xam ne mooy jëm ci nga xam ne mooy Cheikh Amar.
Cheikh Amar su toogee 12 mois fayu leen ko, est-ce que ñoom la leen war ca liggéey ba ñoo ngi koy def?
Ñu ngi koy def.
Parce que entreprise am na fu muy toll. Ki nga xam ne dafa ñëw ubbi entreprise am, ubbi la mën a def, jox leen ngeen jéem a góorgóorlu. Bu liggéey ba doxul ci yéen la. Waaw.
C'est ça.
Bu doxee nag ngeen fayee ko.
Ngeen fayee ko.
Waaye Cheikh Amar bi mu defee accident ak léegi ñaata la? Matul un an.
Te mën na un an.
Voilà. Boo xam ne génnoo, defoo dara, nga nekk Allemagne di faju ba bi mu ñëwee Sénégal yàggul. Donc kooku amul temps sax di wax di lijjanti ay employé wala nangam nangam, tal na moom santeem.
Dëgg la. Soo nekkee nit sax ndeysaan.
Voilà.
Dëgg la.
Xel nangu ko.
Nangu ko.
Donc gars yi nañ bàyyi caaxaan yi.
Wallaahi.
Te xam ne ah bis dina ñëw, dinañ toppaat ci ginnaawam de. Barkeb alxuraan. Ci kanam tuuti nag laa la wax de. Ba Cheikh Amar nekkaat ci jàmmam, ñooñu ñëpp dinañ toppaat ci ginnaawam. Ndax goree di mooy loolu rek. Ndax bari na fi ñoo xam ne ay kilifa lañ de. Ñoom ñëpp boo leen tuddalee sax Cheikh Amar ñu ne ah. Def ni seen loxo.
Yaakaar ne jeex na ndeysaan.
Waaw, yaakaar ne jeex na.
Ndeysaan.
Waaye dañuy nax seen bopp.
Dañuy nax seen bopp.
Ndax sëñ Touba du defar luy jeexal.
Déedéet.
Rawatina sëñ Saliou mi mooy sëñ Touba.
Barke Serigne Saliou.
Ndax kat ah Serigne Touba moo ni wa inni Saliou. Kon donc mooy Serigne Saliou, mooy sëñ Touba. Te sëñ Saliou du defar mukk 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 luy daanu.
Déedéet.
Ñooñu nag ay baadoola rek la, comme ni ma ko waxee. Bureau Cheikh Amar da daan fees dell dell. Li nga gis kilifa sax fan ko lool, boo demee bureau Cheikh Amar mu doyee di ci yow.
Dëgg la.
Barkeb alxuraan.
Ndeysaan.
Da ngay gis kilifa fan ko lool, boo demee bureau Cheikh Amar mu doyee di ci yow.
Ndeysaan.
Comme naa nga fi may waxee. Cheikh Amar dañ ko daan fay, état bi da ko daan fay, mu dem jëli xaalisam. Balaa génn am na ay ministres yoo xam ne lam leen di jox sax doo mën a xam nu mu toll. Balaa dugal xaalisam di def nang, ministres yi ñooy njëkk a jël seen wërsëg.
Seen wërsëg.
Donc kooku kon ku mel ne kooku dootul am.
Déedéet.
Dootul am. Gars yi nag moom bari na ñoo xam ne tey jii jaaratuñ bureau Cheikh Amar, jaaratuñ kër Cheikh Amar. Daanaka li leen Cheikh Amar mayoon as tuut sax ñu koy suturloo. Mën naa wax ne amul njëriñootuñ ko. Ndaxte lu tax njëriñootuñ ko mooy nit ki bu la defalee teraanga te waxoo ko ne ko defal nga ma teraanga, daanaka teraanga jooju du toog ci yow.
Wallaahi du toog ci yow.
Waaw.
Kay dëgg.
Ay nit, ay kilifa ñoo xam ne daanaka ay ñoom artistes yi sax, artistes yi ñoo xam ne Cheikh Amar li mu defar ci artiste bëri na.
Dëgg la, gis dëgg la.
Waaw, ay ñoom Mame Goor Diazaka, ay ñoom Pape Diouf, ah ay ñoom ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne bëri na.
Wallaahi. Ñeneen ñeneen artiste bari.
Ñoom ñëpp nag ay goree di la, dañoo goree di rek képp moo leen jàpp. Waaw, goree di képp moo leen jàpp.
Dañuy fàtte.
Ñaar laa xam ne daal ñu ngi nemmeeku Cheikh Amar ba nii may waxee yow, muy Kiné Lam At Wally Seck.
Ndeysaan, Kiné Lam. Wally Seck ak
Ñoom ñaar xam naa ne ñu ngi nemmeeku Cheikh Amar ba léegi, di ko tiitaroo nag saa su nekk, ndax xam nañ lam leen defal, xam nañ fan jaarat moom. Mais ñi ci des ñëpp ay baadoola lañ.